Mu woo la ba nga ñëw, ma la haa anta wa rabbuk. Loolu war naa tax nga xam ne bokkatuloo ak ñeneen ñi. Loolu war naa tax nga xam ne yematuloo ak nit ñi. Loolu war naa tax nga xam ne waratuloo tonn bëgg-bëgg lu mooy li Yàlla bëgg. Liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'una illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Lii nag, ku ko xam ci yéen na ko topp, ku ci mën a baaxee moroomam na ko ko jàngal, ku ci gis moroomam mu jàdd yoon na ko gindi. Seydi Seex, man dama ragal wax Baay nee na, dama bëgg Baay ba bëgguma ko ko weddi. Mën naa la wax ci moom lu rëy, lu yéeme, sa xol bi nangu ko, ndax xol du xuruj borom, waaye xel mi weddi ko. Su boobaa Yàlla mën na la indi tajjali ëllëg nga nekk dof ngir xel mi weddi Cheikh Ibrahim te weddi dëgg. Te képp ku weddi dëgg, Yàlla dina la xalak, dina la xalak. Moo tax ñemewu ma wax ak nit wax ci moom Baay. Man li ma xam ci moom du ma ne doy na ma, waaye maa ngi koy dund. Su ma la bëggee wax kan mooy Baay, Alxuraan laa lay indil, hadis laa lay indil, ndax mooy jëmmi Alxuraan, mooy jëmmi borom hadis. Soo déggee Alxuraan da nga bëgg Baay, soo déggee hadis da nga gëm Baay. Amul lenn Cheikh Ibrahim looy xool mu uute ak jëfi yonent bi, amul benn waxam booy xool mu teggi shariatu. Kon wax ci moom fu ñu koy weddee, man duma ko def. Te nit ñi yëpp mënoo leen tënk ne far force ngeen bëgg lii wala far force ngeen bañ lii. Waaye waxal ci ki nga xam ne moom moo gàddu yaram taxaw: ku ma topp ma bégal la, ku ma topput ma duma la. Te ki koy wax kat kenn du kilifaam, ndax moom mooy jabbaar, te it faalun li ma yurid. Lim namm ba di ko def, kenn du ko dicté, kenn mënu ca mucc lu mu ko Yàlla musal. Qul man za allazi yasimukum min Allahi in arada bikum suan aw arada bikum rahma wala yajiduna lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Wax naa ko démb fii, ma firi leen ko firi bu gàtt. Ma ne Baye Rahman moo leen wax: yéen waa Thiès, su ngeen bëggee Baye Ousmane, topp leen ma, Baye Ousmane bëgg leen. Taawilu ma Alquran, mais seen jëf yi laa méngale ak li Yàlla wax. Taawilu ma Alquran, mais seen jëf yi laa méngale ak wax Yàlla. Wax leen ne su ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Yéen ngeen ne bëggu leen Yàlla, mais Baye Ousmane ngeen bëgg, mais Yàlla tax ngeen bëgg ko. Kon su ngeen bëgg Baye Ousmane, topp leen Baye Rahman. Baye Ousmane bu leen présenté Baye Ousmane, Baye Rahman bu leen présenté Baye Ousmane, Baye Ousmane bëgg leen. Wax leen ne mbëggeel ko ndaw ki nag moo ëpp njëriñ ci ko ndaw ki mbëggeel ak ku mag ki. Waaye ma it ma wax leen ne nag man nag bëgg naa leen. Léegi loolu wax la boo xam ne pour ma yeewi leen ci ndax Baye Ousmane bëgg nañu wala déet, man bëgg naa leen. Hadiya nag, nit ku baax du ko xeeb. Man li ma fere pour ñëw fii, su ma doon commerce du ma ko def. Man commerce ma, dama namm sama njaboot di leen seeti, ñu namm ma di leen seet si. Lu mu leen jaral ci pour mu tertu ma, dana ma jaral ko pour ma fekk si leen. Man ànd naa ak Baye Demba dem Fuuta, ma Seydou Ibrahima Congaan mi ñoo ànd, xam ne li ma daj ci yoon woowu yépp. Yàqule naa ñaari oto ci yoonu Fuuta, mosuma faa jëlee 30 000, musta am. Ndax loolu tere na ma ma namm waa Fuuta, tere na ma bëgg waa Fuuta, tere na ma bu ñu amatee programme du ma fa dem? Déedéet, parce que wuute ma fa alal. Ñoom liñ ma jox moo ëpp li ñu defe ne moom la ñuy lem di ma ko jox. Am na ci yoon woo xam ne sax bi gàmmu gi tase, damaa daw di nëbbatu Baye Demba, daf maa mujj au forcément pour ma ñëw, mu yëkkati enveloppe jox ma ko. Te Yàlla xam ne boobu taan bu woon ko dimbale moo tax ma yolleeku ndànk daw di ñibbi, parce que daw ma fa pour uti fa alal. Man dama ñëw pour dolli leen, mais ñëw ma pour wàññi leen. Gis nga li pour nga xam lu bari ak lu néew ci Yàlla, danga ko xool ci ruux. Yàlla moo sàkk dinosaure, Defe naa ne ndundat yi ñu xam ci kaw suuf, defe naa moo ci ëpp. Wala ma misaal leen fiil, maanaam ñey. Ndundat yi ñu xam ci kaw suuf, mën nañu wax ne ñey ci ëpp, parce que moo ëpp lu nit ñi gis ci dayo bu toll noonu. Li muy rëy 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 rëy, roox la ko Yàlla dundalee, moo ko may kattan gi mën a jóge, mën a def, mën a dindi, mën a bañ, mën a nangu, mën a lor, mën a yàq, mën a aar. Rox rek la Yàlla def ci moom. Nga xool meesees ganaar yi, boo leen seetoon léegi da nga gis seen yaram yi yu mel ni ay yuy dox. Li muy tuuti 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 tuuti, Yàlla nga ko teg bëtam parce que rooxam mu ngi ci moom. Kon xam ne Yàlla dara yéemu ko, Yàlla itam xeebu dara, ndax won la ne xeebu ma dara moo tax mu sàkkul. Te ndaxam nag loolu nga gis li muy tuuti tuuti, am na ci moom lu tudd atum, am na ci moom atum moo gën a tuuti zarra, bët mënu ko gis. Ndax yow sax yaa ngi gis meesees bi, mais Yàlla sàkk na loo xam ne mu ngi dund te bët mënu ko gis. Microbe yii di lor nit ñi baa ñuy defar nit ñi, bu doo yor microscope mënuloo ko gis, te dafay dund. Ndax soldaar yooyu nga gis ñu ngi liggéeyal Yàlla loo xam ne nii yow mi tudd nit mënoo ko, ndax dañuy sabab jàngoro ba dee amee ci te dara du leen ci fekk. Yow mii nit boo reyee sa morom ñu jàpp la, c'est parce que santuñ la ko, ñee lañ ko sant. Wa maa min daabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Loo gis mu dox ci kaw suuf rek am na mission bu ko Yàlla sant. Ba ci microbe yi rey nit ñi, ñu di ko wut luñ ko saafara. Kon na ngeen xam ne Yàlla bindul dara ci hasard. Kon ñëw bi ma ñëw fi mënul nekk hasard ci yéen. Ngeen dind ci seen ñaq, ñaq mu ngi jóge ci yax. Sonn lool pour bégale ma ko. Bu doon benn dërëm mbaa benn 15 wala benn su, danaa ko tam mu kontaan loo ma, parce que moo gën a sori deret ci yéen. Kon wax bi léegi mën ngaa fo léegi léegi fo rek mu ne ko def gaañu, bala ngay dagg sawe ci gaañu, waaye ñaq fit na moo koy indi. Kon nit ku baax du xeeb ku ko ñaqal ba ñuqal ko lam am jox ko ko. Maa ngi leen di sant leen gërëm. Yal na Yàlla fayante ci lu baax. Danaa gërëm Baye Rahman, gërëm magam yi ak rakkam yi, gërëm yi way juram yi ak mbokki deretam yi. Ngërmaane loo xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaye dinaa leen gërëm nag yéen waa Thiès yi ngeen xam yéen a ko indi fii dalal ko, te boobu ba léegi dégguma lu ko naqari. Loolu dafa am importance. Loolu dafa am importance. Kër gi maa ko moom te nangu ma ko miite. Lu ko def nekk gi fi Baye Rahman nekk, te fasuma yéene sama tur nekk ci. Baye Rahman moo laay def ci turu kër gi. Loolu war na, bëgg naa ngeen xam ko. Ma dund ak ma dee, kër gi may naa ko Abdourahmane Fall. Bu ci doom jàpp, bu ci taalibe jàpp, bu ko nit seede, leew na ma doom, may naa ko Abdourahmane Fall, mu nekk dalwaayam. Yal na Yàlla fayante yéen ci lu baax. Parce que ku la liggéey liggéey mel ni ci sa njaboot, su ma woon sato moom laa koy jox. Njaboot gi mu ma dajaleel mënu maa defal lu ko ëpp. Bu mu yaakaar ne mooy temps def lu ma naqari man, lu mu defati baax na, parce que doy na rek kenn rek jube ci loxoom ci sama mébét. Rawatina nag mbooloo mii, ay góor Yàlla ak i jigéen, ñëpp jub te Yàlla tax bëgg bàyyi. Ku ma dimbale ci loolu rek, dimbale nga ma li ma bëgg, parce que man Baye Niass rek laa bëgg, mission rek laa bëgg mu tàllal ci kaw suuf. Kon képp ku ma ciy jàppale pour mu yaatu rek, amel naa la ngërëm, war naa la sax liggéeyal jox la. Kontaan naa ci yéen. Yal na Yàlla fente yi ci lu baax. Yal na Yàlla gërëm seen jëf ci lu feeñ ak ci li nëbb. Yàlla bu ngeen yàqu, Yàlla bu ngeen yàqule, Yàlla bu ngeen torox génn mbooloo, Yàlla bu ngeen bew. Yal na ngeen sax ci tarixa Tijaan, na ngeen topp ndigal, bàyyi ay tere. Loolu moo am solo.